Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw biñ nekkoon ci wàllu muskilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, problème mu ñàkk ak ni ko islam jéem a résoudre, xam nga ne sori woon nañ ci ba egsi woon ci, macha Allah, les capitalistes, ba jeexaloon nañ nag ci première école bi nga xamee ni wala première doctrine bi ñu tuddee al mazhab at tabii awi classique yi, wala boog nga xam ne bëri woon na ay tur, moom lañ jeexal. Waxoon nañ ña fa nekkoon, niñ ko sose, seeni principe. Tey nag la ñuy jël deuxième école bi, mooy al mazhab al rasmali at tijaari, muy les capitalistes commercial. Ñoom nag ñooy ñi nga xamee ni ñu ngi insister woon ci valeur, seet ay valeur yoo xam ne yu wuute la pour ñu def ci commerce, te amuñ ci woon ñàkkamti. Suñ ñëwee dañuy seet li gën a nit ñi gën a soxla, dañu ki bic yi ak feuille yi, ñu encourager d'abord balaa dara xew nit ñi ci njàng, ni kenn ku nekk dafa am droit lire, dafa war a lire, dafa war a bind, dafa war a jàng, nangam nangam, def campagne bu mag. Su ko defee daal di créer benn marché boo xam ne ñoom ñooy uti marchandise boobu, ñëw tas ko, jaay ko. Ñoom seen commerce foofu la commencé. Nga xam ni dañuy seet luñ am ci kàttan, dañ koy commencé investir. Insisté wuñ ci xaalis bi, mi ngi ñu ngi insister d'abord ci publicité ko, ci valoriser ko, ba nit ñi fonk ko, ba bëggal ko seen bopp, nga xam ne ñoom bénéfice bi ñu ngi koy xaar ca kanam. Su ko defee, bon, ñoom façon idée bi nga xam ne mooy les capitalistes commercial, mi ngi feeñ ci 16e siècle. Ñoom nag biñ ñëwee, politique bi nga xam ne moom lañ indi mooy fëgg bunti frontières yi, fëgg buntu ville yi, fëgg buntu village yi, di livrer seeni marchandise. Muy système bu bees boo xam ne ñoom ñoo ko njëkk a jël, di jël li ñu tuddee les kii producteurs yi ak consommateurs yi, ñu nekk seen diggante, di fexe gagner marché. Su ko defee ñoom dañ naan ñoom ñooy suñ soxlaa, par exemple su fekkee nga xam ne ci mu gën a gàtte, Sénégal soxla nañ soble, ñu ne soble bi manqué na ci Sénégal, dañuy fexe ba ñoom ñooy ut marché bi, gagner ko, dem jëli ko bitim réew, ñëw dugal ko ci biir dëkk bi, livrer ko les commerçants. Su ko defee ñoom système boobu ñoom ñi ñoo ko njëkk a indi, muy gagner par marché. Su ko defee ñoom nañ doon def, dañ doon organiser lonko ak état bi, dañu doon coopérer ak état bi, nga xam ni bon, état bi ñoo leen di defal seen garantie leen ci seen wàllu, di leen aider, en même temps di leen protéger. Ñoom itam taxes yi liñ leen di def ak yenn douane yi ñu leen di douanier ak yenn impôts yi di duufal keesu nguur gi. Su ko defee ñoom ñu joxe ay caution ak di demander. Su ko defee nag mu nekk deal boo xam ni day nekk seen diggante ñoom ak gouvernement bi. Bon, ñuy exploiter ñi nga xamee ni ñooy commerçant yi ak consommateurs yi. Su ko defee, bon, loolu moom moo nekkoon seen yoon. Biñ demee ba nga xamee nag léegi dem nañ ba ci loolu, ñoom moment boobu mi ngi nekk ci 16e siècle, ci lañ commencé feeñ comme ni ma ko waxee léegi. Ci lañ ubbi nag marchandise yoo xam ni yu bari la, lu nekk dañ fay dugal seen loxo te xeebuñ dara nag. Luñ gis ni soxla nañ ko rek, dañuy dem uti ko, ut ca lu bari, ñëw sotti ko ci dëkk bi ba nga xam ni dafay fees dell. Su ko defee ci gis-gis dafay xeebu, waaye fekk na yu dul jeex la. Biñ demee ba ci 18e siècle, Ci la ñu commencé di gis, bon, les capital kii wàllu ci wàllu côté industriel. Ci lañ commencé nag affaire bi bañ a egg rek ci marchandise bi ñuy ñëw di ko jëndi, ñëw di nekk intermédiaire, mais ci lañ commencé instaurer ay usines ci réew yi ba noppi gérer ko. Su ko defee dañuy indi samp banque, samp usine buy defar nangam, bon, ainsi de suite. Ci kooku ci 18e siècle ci lañ ko commencé def négociation. Soo xoolee Sénégal gi, li mu am ci ay usine bëri woon na, yu daan defar dàll, yu daan defar ciment, yuy defar nangam, yuy defar nangam, yëpp ñu ko fiy defaree ñoom la woon. Idée boobu ci ñoom la daanaka. Soo xoolee, ñu ngi ko commencé ci ay 18e siècle. Ñan ñoo ko njëkk a commencé? Mooy Anglais yi. Ñoom ñoo ko njëkk a commencé. Waaye ñoom fiñ commencé, da ngay gis ni ñu ngi seen Anglais yi, ñoom fi ñu gañee tuuti mooy ñoom ñoo njëkk a commencé defar moteuru saxaar yi, moteuru saxaar. Xam nga bu njëkk lii daw yépp, bon, ñu ngi ko doon defaree ay matt, dañ ko daan xamb ay këriñ. Moo xam train bi doon daw la, moo xam bateau yi la, dañ ko daan xamb. Kooku ci 19e siècle lañ ko commencé gis. Anglais yi ñoom ñoo ko commencé nag di ko jaay ak machine yi nga xam ne ñooy ëcc wit wëñ yi nga xam ni witeen yi nga xamee ni ci la ñuy defaree yëre yi, ci la ñuy defar kii. Nga gis ni ñoom ñoo commencé nag indi façon industrie yooyu. Ci la commencé nag di tasaaroo ci biir Angleterre ba ni mu duggee ci Europe. Biñ demee ba ci 19e siècle, ci lañ commencé gis côté société banque yi. Yaa ngi gis société banque mondiale yi nga xam ne am na actuellement, ci lañ commencé di tasaaroo ak yeneen sociétés yi nga xam ne gis nañ leen, juif yi dugal ci seen loxo. Macha Allah, mu nekk loo xam ne la animal la. Ci lañ commencé gis ay lu demee ni ki assurance ak yu bëree bëri. Ci la ñu commencé génne nag ay idées yoo xam ne dañ koy instauré, mu nekk ay privé yoo xam ni privé yuñ protégé la. Macha Allah, noonu nag lañ doon doxee ñoom lépp lu aju ci wàllu commerce. Bon, doctrine bi ñu tuddee capitalisme commercial, ñoom ñoo ko géré woon. Dem nañ nag ba am ci ñoo xam ni, bon, den nañ critiquer nag, am ci gis-gis ko demee ni Karl Marx. Xam ngeen ni philosophe la boo xam ni scientifique la, boo xam ni ko économiste la en même temps. Moom moo njëkk a ekkati, commencé di critiquer moom ci gis-gisam ni nga xam ne noonu la communisme doon gérer ci ay mbiram. Moo waraloon mu bindoon livre boobu nga xam ne tudde woon na ko Rasumal, mooy capitalisme. Wax na fa, wax ci communisme, wax ca lu bari. Ku demee ni kii John Keynes, moom itam aussi économiste la, savant la, anglais la. Moom itam xam ngeen ni moom itam jógoon na doon critiquer, daan bind ci journal bi ñu tudde woon Time, mu doon génn fële ci Amérique ak yu dul yooyu. Donc kon lii mooy li nga xam ne moom laa indi tey ci li ñu tuddee les capitalistes commercial. Nga xam ne aussi am na solo pour ñu xam ni mbirum commerce bi ca ba mu jógee ca wàllu raam nii la doon watatoo ba nii nga xam ne noonu laa junjee léegi ni usines yi taxawee ba ñu commencé di commercialiser affaire bi ba mu mujj yor forme internationale ba ni muy doxee tey. Nga xam ni daanaka ñu ngi doon insister ci kii bi. Kon fii laa am ak yéen tey. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.